Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di siyaar bu baax sëñ Abdou Lahad Bousso. Tey ñu fekk la fii ci daayiratu Muxaddamaatul Xidma ci jumaa yi sëñ Tuubaa ji, fas yéene indi liggéey bi nga xam te moom la fi Moustapha Sow bu ajaratu Asu Sekk, xam naa ne xam nga ko, sa wóor la dara. Tey mu génnoon fan yii yëpp, mi ngi may woo sax di wane ne bëgg naa feeñal liggéey yéenem ci liggéey Muxaddamaatul Xidma bi. Tey nag mu jënd addi ji, ndox mi ak boisson bi, maanaam it pour feeñal yéenem ci seen liggéey bi ngeen defal Yàlla, muy ndogu yi ngeen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi. Kon nag ci la feeñal yéeneem, wane ne daal liggéey bi ma ngi saw, waaye nee na mi ngi koy ànd ak yéen, te nee na it fasut yéene yem ci lii. Kon nag mu yónni woon ma, may nijaayam di xaritam, Yàlla dimbale ma, bëgg ma taw feexal ci liggéey bi, tax mu yónni ma. Kon nag tiyaaba ju ci am, Yàlla nañ ko bokk ci bàkk Seexul Xadiim. Liggéey bi daal ñu fas yéene ko teg sa loxo rek, nga jéb nga jàllale ko ci mboolem ku bokk ci Muxaddamaatul Xidma. Jërëjëf, tubaarkàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, jiite ci nuyoo bi Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nekk fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, nekk di taxawu ndog yi nga xam ne moom la fi daayira Muxaddamatul Xidma di taxaw. Sunu mbokk di Sëriñ Moustapha Sow yebal sunu ñaari mbokk yi di Sëriñ Assane Seck ak Sëriñ Ousseynou Seck, ñu ñëw andil ko fi ab barkeeloom ngir mu dugal ko ci liggéey bi. Kon sëñ Moustapha Sow, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la xamal ne liggéey baa ngi nii yegsi na. Mu doon tawfeex lool, ndax ku ne xam na ne ku Yàlla baaxee nga am aw ñaq, nga am pasteefu jëmale ko jumaay Sëñ Tuubaa ji, war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag andi nga ko tey jii, tey nag ci weeru koor, ku ne xam na ne sa bis bii nga indi am na lu mu tollool, ndax ku ne xam na ne Badar tey la tolloo woon. Kon nag bu ñu demee ba bisu Badar di ko fàttaliku fi ay teraanga, mu ñëw ci jumaay Tuubaa jëbbe ko daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tur daayira bi, te di la sant, di la ñaanal bu baax Yàlla sunu borom kàttan la, dëgëral la. Di ñaanal tamit sa ñaari waajur yëpp, waaye di ñaanal sunu xarit di soxna Asu Sekk mu Alaaj Cerno Sekk, di sunu xarit, di nit ku baax, ku bëgg lu baax, moom it di ko Yàlla kàttanal ko, dëgëral ko, ak njabootu Alaaj Cerno Sekk yëpp, ak njabootu sëñ Lamin Sow yëpp, ñëpp rek seen taxawaay bi ñu amee ci diine lislaam, Yàlla sàmm leen bañ eggale ko ni ñu ko bëggee. Barke Sol Xadim. Moustapha daal, ndaw yi nga yebaloon ñëw na, liggéey baa ngi nii, ñëw nañ ci biir jumaa ji, jébbale nañ ko, ñu fas yéene la ko defal ko ci liggéey bi. Dina ñaanal nga yàgg koo man, yàgg koo jëf, te loo ci man ren, boo liggéey nga mën lu ko kawe sa njort. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoom nga yebal ñu ñëw fi, te doon mbokk yoo xam ne ku leen xam-xam leen ak jumaa ji, seen passeef ak seen bëgg lu baax ak lépp loo xamante ne lu jëm ci mbokk la, ñu nangu caa sonn. Kon nag boo doonee seen mbokk, yebalaat leen ci jamono Sëriñ Tuubaa ji, loolu lu jaadu, lu rafet la. Ñoom it liñ ci yéene ba tax ñu ci sonn nii, bëgg am ci tuyaaba ji, Yàlla jotal leen ko ci bàkk Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.